Léegi boo commencé di répéter rek, c'est parce que fa nga doon puiser, fa nga doon cibbee di wax, naanukaay ba jeex na. Mooy wax nga li nga waroon wax lépp. Léegi nag boo yàggee di répéter, ñi lay déglu dootuñu amaat envie continuer di la déglu. Parce que nit kumpa moo ko bàyyi ci moroomam, jigéen sax kumpa ko bàyyi ci jëkkëram, lépp kumpa la. Àdduna mooy su ma xëyee suba, lan lay déggaat lu bees, lan lay découvrir lu bees? Parce que am mooy dundee noonu. Ñoom dañoo jàpp ni seen xol yi la ak seen xel yi, mais du xol ak xel, seen ruux yi ñooy jàpp. Ruux bi dafa am lu koy dundal ci discours bi ngay wax, mu ciy sentir boppam, di ci gis boppam, kon ne di la topp, di la gëm ba nga jaral ko moom mu yëkkati alalam ak dooleem ak ñaqam def ci yow. Loolu noonu, bu ko alimentation boobu noonu bu ko amatul ci yow, day commencer di reculer, di sofantal say rendez-vous, naan ah garaawul, après naa ko déglu, wala bu demee baax na. Dégg bu combat amaatee, du nu génnaat, du nu reyantewaat, parce que comparé nan xool fàttaliku souffrance bi ñu dundoon. Day des un petit groupe, te petit groupe boobu mooy ñi nga xamante ni seen xëy ak seen tekki ak jàpp ni war na noo mën a am xaalis, ak ñi nga xamante ni rus na noo dellu, ak ñi def ba pare, investir ba pare, xam ne bu nu delloo dañuy perte, ñoo fay des toog di ko xaar. Ñi des ñëpp dañuy dem et on ne tire pas sur une ambulance.
Ok.
C'est la fin.
Si tu le dis. Alors kaw DG yi nga junj ci sa kàddu te moom mu wax ko, je pense que suba le mercredi. Déjà ministère de l'enseignement supérieur am na cinq directeurs yi nga xamante ni ñoom nee nañ dañuy démissionner. Ndax dañoo démissionner par principe comme ni ñu ko waxee, wala xam ni dañ leen di teggi moo tax ñu teel a anticiper seen démission? Parce que xam naa suba moom ce sera un mercredi bi nga xamante ni nag moom xam naa dina bëri nomination, waaye dina bëri tamit ay limogeage. Arona, ñu wax ci kaawu DG yi, ci fi nu nar a jëm, ci ni Diomaye nar a restructuré waatee li nga xamante ni tey moom mooy gouvernement am, ay direction am, parce que tamit xel nangul nga nekk président, nga am ay directeurs yi nga xamante ni duñ la dooleel ci seen kàddu, duñ la dooleel ci seen sortie, mais ci sa biir magistère ñu bëgg dooleel keneen. Parce que je pense que ni ci xibaar yi ma jot, problème boobu moo posé wu digganteem ak yenn DG, parce que certains DG veulent rester fidèles à Ousmane Sonko et à l'esprit Pastef, à leur principe. D'autres ont jugé que ni c'est vrai, on est patriote, il y a le parti, mais il faut placer la République au-dessus de tout. Alors comment comprendre tey jii nii phase boobu noonu, vite fait, Arona?
Daf ci am ñi nga xamante ne ci biir Pastef, Sonko moo leen indi, moo leen ñor, moom la ñuy topp. Mais am na ñoo xamante ni El Malick moo leen dugal Pastef, am ñoo xam Birame Souleye moo leen dugal Pastef. Noonu la amee ñu nga xamante ni Diomaye leen bëgg ci biir parti bi, te moom lañ xam, moo leen dugal biir Pastef. Ñooñu bu demee ba nii am, ñoom ci moom la ñuy dem. Muy benn. Am si ñoo xamante ni quel que soit alpha, loo mën a wax, tant que c'est la patrie, c'est la République, ñoom ils vont rester. Ñooñu c'est des administrateurs, c'est des hommes d'État, nekkuñu ci yaa def defoo. Ñooñu ils vont rester. Am ci ñeneen ñu nga xamante ni da nga leen Ousmane Sonko daf leen fekk ci chômage. Xam nga am na ci DG yi amuloon xëy, yaa Moussa. Am na ci ay DG yi amuloon xëy.
Mosuñu xëy seen àddina.
Waaw, am na DG yi xam mosuñu xëy, SMIC bi sax amuñu ko woon. Mosuñoo liggéey.
Nga baal ma sax, Xam naa ci DG guñ ma nettali ni ci biñ ko falee DG ci lay doog a am compte bancaire pour ñun mën a ko virer salaire am.
Waaw, xam nga am na ci yoo xam mosuñoo xëy. Waxuma la ñi doon am 100 000 de ak 200 000, moo ñi nga xam ne seen àdduna mosuñoo liggéey.
Mosuñu liggéey seen vie.
Ci barke Ousmane Sonko.
Waaw, ci lañ déggee.
Ci leen déggee salaire, ci leen déggee xaalis, oto, kër, jabar. Léegi ñooñu, lu leen Ousmane defloo wala fu mu leen jaarloo aussi, instinct de survie la, dañ koy topp, du nu calculer, du nu xalaat ndax baax na baaxul, même bu fekkee réew mi da ciy perte. Mais ci biir ñooñu, ci biir ñi nga xamante ni mosuñoo am xëy, dañ leen fekk ci salaire u 100 000, yóbbu leen ci 5 millions wala 10 millions. Ñooñu daf ci am ñu dem banque, banque bi ne la: ah, comme yow am nga salaire bu toll nii te yaa ngi fi fii ak 5 ans, parce que jàppoon na nii rupture bi du gaawee nii, 2025 ba 2030 mën nga nekk directeur.
Banque bi defal la prêt, nga daal di profité lépp fa benn 100 millions wala benn 200 millions, dem jënd terrain, tabax étage.
Ci bor.
Takk jabar, di joxe dépense, yëkkati sa papa ak sa yaay ci souffrance bi ñu nekkoon.
Ñaareel lañ takk kay ci
Waaw, ñaar yi gaaw, yëkkati sa papa ak sa yaay ci souffrance bi ñu nekkoon, commencé gérer say rakk.
Ñi amoon terrain yëkkati.
Seen jàng.
Ñi yëkkati woon yokk.
Ñi yëkkati woon yokk, ngay gérer ba gérer, jël ñaar ñett ci koñ bi ñuy liggéey, jël en charge problème mu courant, ndox ak facture yeeg ñenn ñenn dëkkandoo yi, commencé changer rythme de vie. Banque di la ko dagg par weer. Ousmane xuloog Jomaay ni la bàyyil, nga xool gestu gis ni boo bàyyee banque ak lay xaar te kaso mën nga laa cee fekk. Nga dem guddi seeti Jomaay ne ko bawuma, damay toog. Léegi yaay xool, léegi nag dina am ci DG yi nga xamante ni réeroo dina am seen biir ak Ousmane, ndax ñoom duñ dellu, dañuy toog.
Pareil.
Waaw, dañuy toog. Léegi xuloo nañ, jubóowuñu, ma ñu la bàyyil, démissionnel, dellool privilège yi nga amoon yëpp ak ñi nga xamante ni ci yow lañ doon dépendre, doon dund ci yow yëpp. Ni ko njëkkoon def, lan moo leen ci fekk? Du ñoo ngi ne ñi leen di jëlaat ci suuf di leen yóbbu Assemblée nationale.
Député yi.
Mooy ñi njëkkoon bàyyi, du ñu ngi leen di jëlaat ci suuf ñenn ñi, xam nga Ousmane.
Non, ministre yi bàyyi woon, ñu ngi leen di jëlaat ci suuf.
Xam nga
Mais non, dama bëgg dëggal li ngay wax.
Am na ñuy seeti, am na ñuy
ci 14e législature bi, député yi nga xamante nii après 2 ans bi nu dissoudre defaat élection législative, dañ jotoon a am prêt. Maanaam lii ngay wax ni da leen a dal. Dama ci xam député goo xam ne dañ dund li nu mel.
Te mi ngi sonn.
Ñoom dañu obligé di négocier pour ñu xool naka la leen di éponger li nga xamante ni moom mooy dette boobu noonu. Arona, c'est important. Xam nga léeg-léeg boo ko waxee, nit ñi defee ne tu le dis par méchanceté quoi. Mais rares sont tey jii nii des autorités yi nga xamante ni ils servent cette nation et cette république, les citoyens. Mais ñu ci bëri seen bopp la ñuy servir, parce que xam nañ ci ñu ci bëri ñi nga xamante ne, Arona, non seulement mosuñu liggéey seen àddina, mais ci seen magistère ak seen direction yi wala seen ministère bi, nga xool lanu amoon démb ak li nu am tey, nga xool vie gu ñu doon mën a démb ak vie gu nu am tey. C'est-à-dire les mêmes pratiques qu'on reprochait à Macky Sall, à d'autres présidents qui étaient là, ce sont les mêmes personnes qui ont changé pratiquement de vie en un laps de temps. Ils sont passés de quelqu'un qui n'avait rien à des hommes d'affaires, à des gens yi nga xam ne am xaalis. Autant on peut reprocher que il y a eu ci nguuru Macky des gens yi nga xamante ni def nañ pare, mais dans le même pouvoir bii nii, Arona, c'est les mêmes pratiques yi nga xamante ni ñoom ñooy continuer, te loolu defe naa bokkul ci révolution.
Déedéet, ñoom
Révolution dëgg, maanaam yow sa jëmmi bopp da nga koy nangoo sacrifier ngir askan wi jëriñu. Mais révolution boo xam ne bu sottee, kenn du la jiitu ci oto yi rafet yi, kenn du la jiitu ci kër yi rafet yi, kenn du la jiitu ci jongoma yi baax yi, kenn du la jiitu ci avion yi, kenn du la jiitu ci passeport diplomatique. Boo ko waxee ñu ne tu es méchant parce que tu ne l'as pas. Fii loolu ñëpp a ko bëgg, mais amin wi ak ni nga ko nar a jëfandikoo tamit na rafet, Arona.
Moo tax.
Waaw, vite fait.
Moo tax ñoom la ñuy wooyee les surpris par le destin, les surpris par le destin, parce que am na ci député comme par exemple ñi nga xamante ne danoo xëy rek ni la kaay, da ngay nekk député, yaa nekkoon 14e ci liste bi, gagné nan. Nga ne kan man yow, waaw, ñu yenu la nga jóg. Am na si ñoo xamante ne sax bu ñuy ñëw, yenn yére yeeg dàll yi dañ leen ci. Waaw, loolu destin la, loolu àdduna la, du xeebeel, du dara. Mais pour que Ousmane di sóoraale nii, daf ci am ay borom kër yi nga xamante ni am ci ay papa, am ci ay ñuy joxe dépense, am ci ñu nga xamante ni ci lii leen yaakaar. Donc mën na leen épargner ci xeex bi, mu bañ leen dugal trop ci xeex bi. Comme mën na continuer combat am ak Jomaay. Mais ngalawaay ñooñu noonu mu bañ a combat am ak Jomaay, mu bañ leen a attaquer ba yàq seen liggéey.
À Touba, pour terminer l'épisode de Touba, wàllu motion de censure gi Ousmane Sonko annoncé au cas où mbir yi demeewul ni mu war a demee ci wàllu Conseil constitutionnel bi tamit, ak li mu xam lu bëri loo xamante ne peut-être jour yi di ñëw, on ne sait jamais, mën na am ay révélations. Alors donc ces propos ci wàllu woowu noonu.
Moom moo ni woon duñ dem ci crise institutionnelle. Bi muy soog a ñëw Assemblée nationale, son discours, tu te rappelles, yaa Moussa? Bi mu naan duñu.